Tëralin bu bees yi aar suñuy constitution, la paix civile au Sénégal, Yewwi mooy sa mission. Yewwi Askan Wi, injustice lay xeex ak élection locale yi bu kenn tiit day jeex. Sàmm suñuy àq ak yelleef, wareef ci ku mu doon, Sénégal ñi la mérité. Jàmmi réew mi lu koy dooleel mooy Yewwi buum bi ñu yeew suñu baat.
Ñun am nañ seetlu ni askan wi yàgg nañ ko xeex, nañ jubal liy dëngal suñu réew, teg gouvernance bu leer, mooy saxal état de droit yi ci anam bu sell, sàmm alalu askan wi def ko ci teel, ndax am nañ seetlu ni géopolitique bi ak koom-koomu réew mi demul depuis 2012 ba léegi. Ngeen ni cell takku jóg la libéré victime yi rek moo ñu tax a jóg, nañ Yewwi Askan Wi jug ci liggéey bi, fipp jot na.
Nañu Yewwi Askan Wi, askan wi, askan wi. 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 Ay, ñëw leen jéem a manko te xeex ko, nañu Yewwi Askan Wi. Ay, ñëw leen jéem a manko te xeex ko, nañu Yewwi Askan Wi. Tëralin bu bees yi aar suñuy constitution, la paix civile au Sénégal, Yewwi mooy sa mission. Yewwi Askan Wi, injustice lay xeex ak élection locale yi bu kenn tiit day jeex. Sàmm suñuy àq ak yelleef, wareef ci ku mu doon, Sénégal ñi la mérité. Jàmmi réew mi lu koy dooleel mooy Yewwi buum bi ñu yeew suñu baat.
Ñun am nañ seetlu ni askan wi yàgg nañ ko xeex, nañ jubal liy dëngal suñu réew, teg gouvernance bu leer, mooy saxal état de droit yi ci anam bu sell, sàmm alalu askan wi def ko ci teel, ndax am nañ seetlu ni géopolitique bi ak koom-koomu réew mi demul depuis 2012 ba léegi. Ngeen ni cell takku jóg la libéré victime yi rek moo ñu tax a jóg, nañ Yewwi Askan Wi jug ci liggéey bi, fipp jot na.
Yewwi Askan Wi, askan wi, askan wi. Nañu Yewwi Askan Wi, askan wi, askan wi. Nañu Yewwi Askan Wi, askan wi, askan wi. Nañu Yewwi Askan Wi, askan wi.
Yow daa tel, yow daa tel, yow daa tel, yow daa tel, daa tel.
Kilo ñebe 1200, waaye kilo gerte 1400. Ma ne ñun borom kër yi ndaw yi góorgóorlu yi dañoo sonn parce que mon pays va mal. Nous disons non au troisième mandat du président Macky Sall. Ma ne waa Louga yeewu nañ suñu bopp, kenn dootu ñu naxee xaalis, kenn dootu ñu jënd, kenn dootu ñu jënd. Ah, uqaa ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu. Uqa tàcc leen, uqaa ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu. Uqa, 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 jàmbaar jaa ngi noonu, jàmbaar yi Abdoulaye Wade jaa ngi noonu, jàmbaar Karim Meïssa Wade jaa ngi noonu.
Waa Louga, diaspora bi yëpp kontaan nañ si yéen parce que Sénégal bi yëpp jug na taxaw. Bu président Ousmane Sonko ñëwoon fii ànd ak les autres leaders, ñu ñëw gisuñu lii, kon gàcce waa Louga lay doon. Dañoo bëgg Sénégal bi yëpp xam ne buñ dee woote njàmbaar, buñ dee woote dignité, buñ dee woote jom, bu Louga jiituwul kenn du ko jiitu. Tàcc leen waa Louga yëpp. Li ma bëgg mooy bu ñu ñibbee ñun ñëpp, ñun ñëpp, yéen ñëpp xam nañ que ni voilà, c'est conquis, yéen ñëpp yéen a ngi ci combat bi. Mais xam nga lan mooy défi bi? Nañu waxtaan ak suñu yaay yi, Nañu waxtaan ak suñu tante yi, nañu waxtaan ak suñu jabar yi, parce que ñoom xam nañ ni mënatuñoo nax ndaw ñi, parce que ndaw ñi, président Ousmane Sonko ubbi na seeni xel. Donc dañuy jéem a nax jigéen ñi, di leen nax ci ay GIE, di leen nax ci ay 50 000 ak ay 25 000. Ñu ngi ñaan jigéen ñi, suñu maire yi, dimbali leen seen jeunesse bi, dimbali leen seen doom yi. Espoir bi warut a neen. Le fait que jeunes yëpp jug di daw.
Ma ne ko nag kon ñu ngi wax bu gudd. Waa Louga, salaamaaleykum. Ma leen digoon nii li ñu jotoon a liggéey ci municipal yi, ma leen digoon ni dinaa leen indil président Ousmane Sonko ak toute la coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal. Indi yaa ngi nii tey ñu ñëw fii ci biir Louga. Comme ni ko sama frère waxee, ñu toog jot amul, waaye xam leen ni défi bi lan la. Ngeen fexe ba Louga yeewi boppam, Louga bokk ci dëkk yi nga xam ne si ñuy gën a yeewee. Dama bëgg nag fii nga xam ni yéen a fi nekk, ay xale rek ñoo fi nekk. Kenn ku ne boo yeggee sa kër nga conscientiser say waajur, say mag yu jigéen, nga xamal leen ni leen Yewwi Askan Wi dañoo département Louga. Ngeen xamal ni leen président Ousmane Sonko ñëw na fi, nuyu na leen, te liggéey bi ñu commencé dañ koy fas yéene yëgale ba 2024 incha Allah. Kon may di nuyu kilifa yi fi teew ñëpp, di nuyu ñi nga xam ne si ne ay membre lañ ci coalition bi teew.
Ay waay, ma baal leen, duma leen baal, ndax soo leen baalee dañu koy defar.
Asalaamaaleykum mbokki Louga, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen gërëm, di leen sant ci tertu bi. Defe naa tertu bi tertu bu exceptionnel la. Di leen masaw ci xaar bu yàgg bi ngeen xaar, waaye nag di sàkku, di dellu sàkku ci yéen ñuy masawante, waaye it ñuy comprendrante, parce que xam nañ cofeel ngeen am ci ñun, xam nañ ko te lu sori la ci ñun. Est-ce que xam ngeen li tax ñun duñu sonn, duñu tàyyi? Nit ñi dañ naan ñii fan la ñu jëlee énergie bi ñu yor. Est-ce que xam ngeen li tax, lan moo tax menace duñu delloo gannaaw, xoqatal duñ ko yéeg, kenn mënuñoo jënd, saaga taxuñoo dellu gannaaw it? Est-ce que xam ngeen loolu yëpp lan moo ko tax? Cofeel gi ngeen am ci ñun, saa suñu wëlbatikoo xool loolu, dañ naan ñun on n'a pas le droit de reculer. Kon xam nañu fi ngeen ñu teg, xam ngeen fi ngeen ñu teg, xam nañ seen cofeel ci ñun. Loolu rek moo mën a justifier. Kenn joxu leen xaalis, kenn abalu leen dara, kenn diggu leen, waaye topp ngeen ñu depuis tali ba ba fii di daw, kenn ku nekk seen a ngi ñàkk tooy xepp. Kon cofeel jooju dama leen bëgg a wax ni cofeel googu ñun mooy essence bi nga xam ne mooy dawal suñu moteur. Waaye nag nit noo ko bëgg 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 bëgg, am na noo koy manifester mbëggeel googu rek mu jur le contraire bi nga doon ut, mooy olee mu jëriñ day gaañe. Xam nga wax nañu dañuy joxe toujours exemple taalibe bi soppoon sëriñam ba fu mu toog rek mu ñëw bës tànk bi. Ab bés sëñ bi am benn góom bu ndaw ci tànk bi, taalibe bi ñëw di bës, yaakaar ne mi ngi def lu neex sëriñ bi, fekk mu ngay gaañ sëriñ bi, te pourtant cofeel rek a tax mu dem ko def. Moo tax léeg-léeg il faut ñuy dégloonte tuuti, di mayante nopp tam baax na ci. Ndax yéen xam ngeen ñaata fan moo des ci campagne bi? Tey la mardi, tey la lundi, campagne bi di jeex àjjuma.
Donc 4 fan a ci des, 4 fan. Tey suñu bëggee def Louga, def Ndar, waroon dem ba Dagana, suba ñu def Ndakaaru, gannaaw suba ñu dem Casamance. Xam ngeen ni loolu lu xat la, lu gàtt la. Te ñiñ ko seqalit ay nit lañu, dañuy daw ba sonn, duñu lekk, duñu naan. Kon fi ñu toll nii, kenn ku ne dañ lay mosal tuuti rek. Noonu lañ ko defee bi ñu dooree ba léegi. Kon suñu ñëwee, bu ñu ñëwee, suñ leen nee may leen ñu ñu defee ko nii, nangul leen ñu loolu. Lu ko moy rek, lu ko moy rek, li ngeen jël lu ëpp fii rek, xam ne ni lu ñuy wàññil keneen la. Te ñun élection bi dañoo bëgg a gañe fépp. Du Louga rek lañu bëgg a gañe. Dañoo bëgg a gañe Louga, bëgg a gañe Matam, bëgg a gañe Ndar, bëgg a gañe Dakar, bëgg a gañe feneen ak feneen. Moo tax il faut ñu dugg fenn fu ne, waaye fu nekk rek présence symbolique la mun a nekk. Kon loolu d'accord nañ ci. Mbokki Louga, li may doore sama wax fii tey, da ngeen may may ma njëkk à partir de Louga nag laay defee déclaration Yewwi Askan, leader Yewwi Askan Wi bi nga xam ne dañ koy jagleel waa diaspora. Parce que ku wax Louga wax tamit émigration. Donc fii ma nekk nii, dama jàpp ni lu symboliser la, lu représenté la ay immigré yu bëri, ba du ma ne immigré yëpp de, waaye ñu bëri. Moo tax ma leen di lancer un message, parce que xam ngeen ni élection bi dafay am fii biir Sénégal ci 46 départements yi, waaye am na 15 députés yoo xam ne ci diaspora bi lañ leen di tànnee. Te ñun ñu jàpp ni ci kattanu Yàlla nag amul kenn koo xam ne tey ëpp nañu doole ci diaspora bi. Moo tax may ñaan waa diaspora bi ñaar. Bu njëkk mooy foofu ñu nekk ñoom, muy dëkku tugal yi, nañu fexe ba Macky Sall bu mu fa am benn député, benn. Nañu fexe, parce que koo gis rek tey mu nekk ci biti, liñ naan picc nga ci kaw a kaw a kaw, waaye xel maa ngi ci suuf. Te man bi ma duggee ci politique laa xam benn mbir bu am solo, mooy ñi gën a patriote ci Sénégal mooy ñi nekk ci diaspora bi. Parce que Yàlla da leen may ñuy dund foo xam ne gis nañu réew mu normal naka lay doxee. Waxuma ndég mu réew mu parfait de, parce que loolu amul, waaye réew mu normal nga xam ne alalu réew mi ñu ngi koy téye ci biir réew mi, waaye suñ ko téye ci réew mi dinañ fexe ba mu dugg fi mu war a dugg. Te ku fa lekk dërëmu contribuable boo moytul sa kaso leer na. Fii nag su ma koy wax, xam ngeen ni bokk na ci dóorkat yi nga xam ne dóor nañu ay milliards yi fii ci Louga lañ bokk. Waaye loolu xam nga olof dafa ne, olof dafa ne dama ne moom may leen ma rek, may leen ma rek, parce que dafa am bugguma jox ay nit solo suñu amul, parce que fii ñu toog nii li ñuy wax dafa am solo. Moom benn échantillon bu ndaw rek la, waaye li ma bëgg a wax mooy ñi nekk ci diaspora bi dañu xam li may wax. Nga xam ne nit bu jëlee sax président de la République bu demee restaurant loo xam ne bokkul ak liggéeyam, au lieu mu fayee poosu boppam, mu jël carte bancaire bi nga xam ne dañ ko ko jox en tant que président fayee ci, boo moytul scandale national lay doon, te mun nañ ko ci sax wàcce. Réew yooyu loolu rek lañ ñu tanee, moo tax ñu gën ñoo avancé. Fii nag nit mun na jël ay milliards yi milliards dugal ci ay kees, Cour des comptes ñëw jàpp ko, IGE jàpp ko, Macky Sall ne dara du ci am parce que sama njaboot la, man maa koy protéger. Réew muy doxee noonu du mus a développé. Émigré yooyu nag laay waxal, ma ne leen bi ma duggee ci politique laa gis ni ñi gën a nekk patriote ci àdduna, ci Sénégal, ñi nga ci bitim réew. Moo tax ñun saa su ñu nee soxla nañu ay moyens, bu ñu defee levée de fonds, lii ñëw ci jóge ci dëkk bi dina bari de, waaye liy jóge ci émigration bi mooy ëpp foofu, parce que ñoom comprendre nañu lan mooy suñu projet politique, lan la ñuy xeex ak li niñ ko méngalee ñoom ak fi ñuy dund, ba xam ni lii buñ ko defee Sénégal léegi ci 5 at, gën saa gudd 10 at, Sénégal mel ni feneen ak feneen ak feneen fu suñuy doom di jël gaal di fa dem. Kon émigré yooyu lay waxal. Les 15 députés de la diaspora sont extrêmement importants, te ñoom ñëpp bëgg nañu ñibbisi, bëgg nañu retrouver seen stabilité fii ci seen biir réew, bëgg nañu lu ñu doon fortaatu ci alal ñu ñëw investir ko fii ci ay secteurs yuy dox. Xam nañ ni loolu duñ ko musaam ak nguuru Macky Sall. Donc on a une occasion unique de reprendre notre destin en main. Moo tax ma ne leen, li ma leen di njëkk a ñaan ñoom mooy fa ñu nekk ñoom, nañu fexe ba Macky Sall bu mu fa gagné benn député. Ñaar ma leen di ñaan nag, surtout dans des zones yu mel ni fii ci Njàmbur, mooy émigré yi, ñun xam nañu ñoom comprendre nañu suñu projet, comprendre nañu fu ñu bëgg a yóbbu Sénégal. Waaye il faut que ñoom ñu waxtaan ak seeni njaboot yi ñu bàyyi fii biir Sénégal, rawatina mag ñi nag, parce que jeunes yi comprendre nañu de, te maa ngi ñëw ci yéen nag jeunes yi, mais xam naa ni les jeunes ont compris. Waaye ni ñuy def bañ suñuy papa ak suñuy yaay nekk ci kër gi, ñu ci bëri ci ñoom nangu nañu, comprendre nañu léegi, waaye am nañu ci des ba léegi ñu leen di manipuler ci télé ak rajo yi, suba ngoon ay émission yoo xam ne wax lu dul dëgg suba ngoon, di leen di jouer seen mentalité, di leen gëmloo nit ñii su ngeen leen joxee réew mi ay nitu fitna lañu wala yu demee noonu. Naka la ñuy def ba ñoom ñu comprendre? Gëm naa ni émigré yi mun nañ ci jouer un rôle extrêmement important. La ci des nag, mbokk Louga, Louga nag bokk na ci ñi nga xam ne dañoo war a def remontada, dañoo war a def remontada de, parce que élection bi passé moom, wax dëgg Yàlla, ay département ak ay communes yu ama am doole Sénégal wane nañ ni ñoom fermé nañu la page de Macky Sall définitivement. Fii nag Louga, man gëm naa ni boo dajalee ñi nga xam ne dañ doon wootewu opposition yépp, ñoo ëppale voix waa Benno Bokk Yaakaar. Waaye comme élection bi raw gàddu la, Benno Bokk Yaakaar moo jiitu woon. Nee nañ ma ci département bi, boo boolee Wallu nga xam ne ñu nag ñoom ñoo bokk fi mu ne nii liste bi ak Yewwi, ñoom ñaar boo leen boolee, Benno Bokk Yaakaar 500 voix la leen rawee woon. Kon loolu bëriwul. Li ci des nag, ma dellu si li ma waxoon barki démb, mu andi ay crise nationale, coow li ne gañ. Fii laa koy waxee, Sénégal yëpp laa bëgg ñu dégg ma. Il faut voter utile, parce que élection bi élection raw gàddu la. Élection bu ne nag dina am ñoo xam ne nguur gi moo leen di ngemb, jox leen ay moyens pour ñu wàññi doole opposition. Dina ci am ñoo xam ne amuñu liggéeyuñu ci politique lu leen war a mën a permettre tey Sénégalais yi jox leen carte yu bëri. Waaye bu leen xeeb benn benn carte yooyu ñuy joxe di ko sànni à gauche, à droite, parce que yooyu mooy néewal doole coalition bi ëpp doole ci opposition bi nga xam ne moom rek moo mën a jël majorité à l'Assemblée nationale. Moo tax ma waxaat ko fii: ku bëgg a Macky Sall jóge fi, beneen bulletin boo voté bu dul bulletin Yewwi Askan Wi Wallu, yaa ngi sànnil Macky Sall carte, parce que day wàññi doole opposition bi. Il faut voter utile. Am na nag ñu bëggul dégg loolu, waaye il faut savoir encaisser et souffrir, ndax opposition boo xam ne suba ba ngoon jot doo wax ci Macky Sall, waaye am Sonko andil Sonko, kooku c'est l'opposition de l'opposition, mais c'est pas l'opposition à Macky Sall. Te nag mosu leen dégg ñu tontu leen, ndax amuñu seen jot. Waaye li ma wax dama koy réitérer: ku bëgg a voter lu fiy jëlee Macky Sall, da ngay voter l'intercoalition Yewwi Wallu. Beneen boo sànni, yàq nga sa bulletin wala dooleel nga Macky Sall. Loolu nag am naa sañ-sañ wax ko. Li ci des nag moom, yéen ñëpp xam ngeen ce qu'il faut faire pour gagner. Wax naa ko, waxaat ko, waxaat ko, te dégg ngeen ko. Jëli leen carte yi, ndax di nga gis jeune boo xam ne nee na bëgg na Déthié Fall ba Déthié jaral na ko lu ne. Bu Déthié dugg ci dëkk bi, nga daw ay kilomètres, te jamono jooju liy changer dëkk bi muy sa carte électeur jotagoo ko. Kon dem leen ngeen jëli carte électeur yi ñi ko jotagul.
Xam naa ni ñi ëpp fii yor nañ ko, waaye li ma leer ba leer mooy am na ay benn benn yu ko jotagul. Kon dem leen ci préfecture yi ngeen jëli ko. Ñaareel bi mooy dimanche, parce que histoire élection Sénégal dafa am nu mu demee. Élection législative, ñaare taux de participation bi day xaw a faible, te taux de participation bi su faible, loolu Benno Bokk Yaakaar lay arrangé, parce que ñi ñuy wër di leen jox xaalis ñuy génn di voter, ñoom dinañ génn. Waaye ñi nga xam ne par conviction la ñuy voter mooy yéen ñii. Bu ngeen toogee ci kër yi rek, njaaxum am. Kon na ngeen génn, les jeunes, ngir Yàlla. Waxuma la ngeen toog ba ay 4 heures, 5 heures, déedéet, 8 heures na leen fekk ci bureau de vote, ngeen voter massivement. Parce que nag réew moo xam ne 65 % de la population ay jeunes la, bu ñu jeunes yi ne bëgg naa changement, changement day am. Na ngeen toog su ngeen voté ba pare, parce que yéen a ma leen gën a xam. Yemuñu ci randal alal rek de, randal carte la ñu gën a aay na. Na ngeen toog surveiller les bureaux de vote ba ngoon, ba ñu wàññi ba pare, ba signé PV yi. Bu boobaa yéen def ngeen li ngeen waroon def. Na ngeen surveiller aussi les transferts d'électeurs. Kenn ku ne koñ bi nga dëkk, xam nga ku fa dëkk, xam nga ku fa cosaanoo. Buñ la andilee benn waay boo xam ne mi ngi niroog Ousmane Sonko, boo ko xoolee xam ne kii dëkkul fii, bañ leen ñooñu dugg ci bureau de vote yi di fa voter, parce que ñoom loolu la ñuy sàccee. La ca des nag, maa ngi dànkaafu Macky Sall ak l'administration territoriale. Du ñu nangu ku sàcc élection bi de. Gouverneur ak préfet laay waxal nag, ak leen Macky Sall mun a wax, bu ñu duggee ci loo xam ne mooy jaxase réew mi, ñoom duñ ci mucc. Nañu respecté Sénégalais yi. Ay sàccum élection dootuñu ko nangu ci Sénégal, parce que loolu la ñuy waaj. Dégg ngeen leen temps yële ñu dem jël seen benn bindkat, nga xam ne lu mu la wax suba ba ngoon jot ay kàcc neen la. Mu naan Ousmane Sonko di mu gisee président Mballo, li ñu waxtaan mooy Mballo da ko wax ni Ousmane Sonko da ko ne suñu perte élection bi dinañ ko nangu. Wallaahi, Yàlla mi ma tiim, maag Mballo waxuñu lu jëm ci loolu. Élection bii bu jaaree yoon ñu nangu ko, bu jaarul yoon ñu contesté ko, mais du ñu nangu élection bu ñu sàcc fii Sénégal. Kon waa Louga, kontaan nañu ci yéen. Fii nag ñëpp xam nañu lan mooy problème mu Louga, ñëpp xam nañ fii bu dul woon émigration bi lambay ñaaw de, bu dul woon émigré yi lambay ñaaw. Est-ce que loolu jaadu na? Région bu toll ni Louga, nga xam ne am na suuf bu ñu mën a bayee, am na accès à l'océan, am na possibilité ci élevage bu rëy, lépp a ngi fii Louga, lépp. Culture Louga rek, culture Louga rek, culture mënoon a développer Sénégal. Kon xam nga lii dafa rafet, lii dafa rafet. Yal na ko jëfam di fekk fi mu tëdd, parce que ñun exemple yooyu la ñuy bëgg a jox jeunesse sénégalaise. Baye Djily Mbaye, Baye Ndiouga Kébé. Sénégal dafa am ay nit yoo xam ne c'est des self-made man, ñoo xam ne dañoo liggéey, sonn, Yàlla may leen, waaye bi ñu amee fàttewuñu seen waa dëkk de. Moo tax tey ngeen mun leen wëy nii. Kon loolu mooy exemple bi ñu bëgg a joxe. Waaye exemple nit ñoo xam ne yaakaaruñu lu dul ci alalu réew mi pour être des milliardaires, di sàcc alalu réew mi, di ñëw di jënd ay électeurs, kooku c'est le mauvais exemple, duñ ko jox la jeunesse. Kon waa Louga, kontaan nañ ci yéen trop, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Yoon bi xaw naa gudd, waaye nag le plus beau cadeau que vous pouvez nous donner, ma ñaan leen ko rek, le jërëjëf. Ma ne yéen waa Louga, le plus beau cadeau, le plus beau cadeau que vous pouvez nous donner, booy yow laay waxal de, yow borom baax ne bu ñuul bi, Le plus beau cadeau bi ngeen ñu mën a jox ñun mooy dimanche bii ñu ne Louga jóge na ci loxo Macky Sall, dellu si na ci loxo Yewwi Askan Wi. Bu boobaa dese loolu ñu dara. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Merci.
Ousmane Sonko ñëw na di leen seetaan.